Yaay sama istixaara.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Nan ma misaal na muy mel. Bi izni rabbi. Ñaan naa sa barke mbooloo. Mu takku ak xeewal.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Na ñëpp xam bu bis ba. Li gëm na sëñ na gëm ne man li may ñaan.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Nangu na ndax misaal ma.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Yaay sama istixaara.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Nan ma misaal na muy mel. Bi izni rabbi. Ñaan naa sa barke mbooloo. Mu takku ak xeewal.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Na ñëpp xam bu bis ba. Li gëm na sëñ yaay sama istixaara.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Nan ma misaal na muy mel. Bi izni rabbi. Ñaan naa sa barke mbooloo. Mu takku ak xeewal.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Yaay sama istixaara.
Jërëjëf borom Njaasaan.
Nan ma misaal na muy mel. Bi izni rabbi. Ñaan naa sa barke mbooloo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا فاك هذا ليس إلى الذي أنت تشاء ومن أنا أتى خلاف ما الله يشاء إن جاهد العبد وسا ما كان إلى ما تشاء يا ربنا أجعل ما نشاء. Julli si sangu sang yi mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammad ruhul wujud wa sirru akwaani imaamul ashaabi sujud fa maa lahu sadul xayrul wara nabina awaax Muhammadun badrun sara subhana man ansaax wa mislahu laysa yura asna alayla qad intaqa lahu juddud min kulli zisaani wa yuxidar. Nuy bu Yàlla santaane mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Macha Allah rat tey nag ñi ñëw TVS nu ay maamam, góor gi nga xam ne macha allahu rabbi moo doon maamam Sayyiduna Muhammad, muy kan? Muy Cheikh Sidi Yaxya Kunta. Yàlla nañu ko Yàlla fayal si barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te incha allahu rabbi fas yéene ànd ak yéen, ànd ak mbokku taalibe yi, ànd ak mbokku jullit yi, incha allahu rabbi fas yéene nag waxtaanee ci jëmm ji tedd googu. Yàlla nañu Yàlla may ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, mottale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi taal sa télé di seetaan li nga xam ne mooy TVS, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira, def ñuy dégg jàmm, di gis jàmm, di wax jàmm si daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di ñaan Yàlla képp koo xam ne tawat na, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp delloo si sa sago. Ñi nga xam ne caabi féete leen ginnaaw, Yàlla na Yàlla delloo si seen kër si daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di ñaan Yàlla ñi nga xam ne macha allah ñoo nekkoon ñu ci àdduna di wax benn baat, muy baatu laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, te tey njege naa yoonuy suuf, waaye tey suuf sàng na leen. Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana, Yàlla na dee doon seen noflaay si barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xamante ne ñoo fi des, Yàlla na Yàlla teg si yoonu njub, Yàlla nañ dee ci iman, waaye Yàlla nañ dee ci taqwa, Yàlla nañu ko Yàlla defal si daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah macha allah, jël nuyoo beeg ziar bi nag teg ko si loxo suñu kilifa ki nga xam ne macha allah rabbi àdduna ñëpp ko bëgg, macha allah rabbi, ci mbaaxam, ci modestem, ci am conviction ak détermination, ki nga xam ne macha allah daara moo ko formé, te tey ba mu taxawal tey àddina loo xam ne àdduna ñëpp tey ñu ngi ciy bëggee, muy ki nga xam ne mooy Serigne Mboup. Di ko jox wàcc waayam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla barkeel ko si barke Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaye tamit jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy sunu directeur gëms ñëpp, muy ki nga xam ne mooy Khalil Gueye. Yàlla na Yàlla yi woyofal yéen gi moom tamit, Yàlla sàmm ko, Yàlla barkeel ko, yéen gi mu am ci gëm si ci télévision bi, Yàlla na ko Yàlla mottali si barke Seydina Muhammad ak rajo bi yëpp, macha allah rabbi.
Waaye tamit di ziare ki nga xam ne mooy directeur cœur de ville di Babacar Ngom Mbaye Ngom, ñu ngi lay ziar bu baax yow tamit ak suñu yaay Ndey Lobe ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci cœur de ville bi. Macha allah, ñëw na tamit di ziare ñi nga xam ne mooy waa régie, teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy Njaga, mu jottali ma ko maam macha allah waa ñoom Lamine, jottali ma ko ñoom Babacar macha allah rabbi, ak képp koo xam ne yaa ngi ci régie rek ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax, ñoom Cheikh ñoom ñëpp macha allah rabbi, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu képp koo xam ne tamit animateur nga te nekk ci TVS, teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy directeur des programmes di Abdoulaye Diak macha allah, mu joxal ma ko waa kër gi yëpp macha allah rabbi, ak Koli bawuma kenn macha allah. Tey ñu am fi ay gan yu tedd macha allah, ñuy jugee ba Ndiassane, ñuy jugee ba Mbour, ñuy jugee ba Latmingué macha allah, fekk ci taalibe yi ñëpp ñu fas yéene tey ànd ak yéen incha allah ci guddi gi. Ci sama ndeyjoor ma toog ak ci ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Ali Kunta macha allah rabbi, moo toog ñi su ndeyjoor, ci wetam ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh macha allah rabbi, di doom ci ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta macha allah rabbi, tey taaral jotaay bi jógee ba Latmingué, tey moo toog noonu ci wetam macha allah rabbi. Waaye ci sama càmmooñ macha allah rabbi ma toog ci ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Aydara macha allah rabbi, di doom ci ki nga xam ne mooy góor gi Chérif Aydara macha allah, Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci wetam macha allah rabbi ki nga xam ne mooy géwlu Seydina Muhammad, ambassadeur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo taggee unité bi ñëpp bég, boo waxee sallallahu alayhi wa sallam ñëpp bég, ki nga xam ne mooy Pape Samba Anne macha allah jógee ba Ndiassane, ak mbooloo mi nga xam ne tey toog nañ fi ñëpp ñëpp incha allah dañ leen présenté pour ñu kii rek incha allah rabbi, ñu dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh mu ubbi jotaay bi incha allah rabbi, ñaanal ñu bu ñu paree incha allah ñu soog a commencé. Salaamaaleykum sëriñ bi incha allah rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, leen di sant ci jataay bi ak ci waxtaan bi incha allah ñu war a teewee fii ci la jagleel nuyoo yow li nga xamante ne bii mooy taxawaay bu rafet bi ngay taxaw fii di ko def di ko liggéey ci diine lislaam la ñuy wax, di ko liggéey ci diine lislaam, di ko liggéey ci tariqa bi, di ko liggéeyal ñëpp.
Macha allah macha allah.
Kon ci kaw loolu ñu ngi jagloon nuyoo ñëpp, leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah.
Ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla taaral
Amiin macha allah.
lépp loo xamante ne bii moom la yéene fas yéene koo waxtaanee tey suñu waajur Cheikh Sidi Yahya. Yal na Yàlla def, yal na Yàlla def mu sax ci xol bi
Amiin amiin macha allah. Amiin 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 macha allah
ñëpp jëriñoo si. Ci gàttal daal loolu laay ubbee samay kàddu di wax mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah.
macha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah, ci kaddu yu am solo yooyu muy ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh macha allah rabbi, di doom ci ki nga xam ne tey mooy borom bis bi di Cheikh Sidi Yahya Kunta macha allah rabbi, toogee fee ca Latmingué, Latmingué la fa xew ak Cheikh Sidi Yahya fa mu fa jaar ak lépp incha allah danañ ci waxtaan. Damay jox macha allah rabbi Cheikh Sidi Ali macha allah rabbi nga nuyoo yow tamit incha allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah Kunta.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu taala wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, bu ma nee ñëpp nag bàyyiwuma kenn,
Dëgg la.
ñi ñu toogal ci studio bi ak ñi nga xam ne ñëw nañ fi duñu wéttali si, ak ñi ñu jàkkaarlool ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp.
Macha allah
Di leen nuyu tamit ci turu Cheikh El Becaye mi nga xam ne moo ñu jaboote, nekk xalif général Qadiriya ci Ndiassane.
macha allah.
Di ci teg yi tamit suñu baay Cheikh Sidi Mohamed mi nga xam ne moo fi wuutu ki ñu war a waxtaane tey.
Macha allah.
Di nuyu bu baax yi tamit Sunu kilifa gi ñu toogal.
Macha allah.
Di Serigne Cheikh. Teg ci Cheikh Tidiane Aydara.
Macha allah.
Teg ci Pape Samb. Xam naa ñi ci des moom mënuñu leen tudde ay gan.
Macha allah.
Bu ñu nee gan sax xam naa man ak Pape Samb lay doon. Waaye fii moom ay doomu Saalum rek a fi toog.
Macha allah.
Macha allah.
Macha allah.
Di kontaan di bég lool yi tamit. Comme ni nga ko ubbee. Ci turu kilifa gi di Serigne Mbuub. Wàcc ba ci yow. Nga jottali ñu ko nuyoo bi.
Macha allah.
Ñu bég yi tamit ci jotaay bi.
Alhamdulilah.
Bég ci yaatal gi itam.
Macha allah.
Ndax lu jaadu la. Waaye yi tamit xam ne doomu daara la, dafa war a bay waaram ci diine.
Wallahi ndeysaan.
Moo waral lii lépp.
Macha allah.
Boo defee barakallahu ñu ngi ubbee lool rek.
Jërëjëf.
Ba ci kanam incha allah.
Incha allah am na solo macha allah rabbi di ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Ali macha allah rabbi ci nuyoo yu am solo yooyu macha allah rabbi damay jox rek ki nga xam ne rek macha allah rabbi mooy Cheikh Tidiane Aydara moom tamit mu nuyoo incha allah. Cheikh Tidiane, asalaamaaleykum Aydara.
Alhamdulillahi fi l-ibtidaai al-amri wal intihaa, salaatu wa salaamu ala asrafi al-mustafa sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammadin alayhi
sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Qaala taala wa ida jaa alladina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma fa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara, kenn ku ci nekk turam ak santam. Na ko sëriñ bi waxee, jël nuyoo beeg ziyaara bi yëpp teg ko ci loxo xalifa bi, mu wàcc sëriñ Sidi Mouhamed, wàcc ci njaboot bi fi toog yëpp. Di nuyu tabaarikàlla ki nga xamante bii nii moom la ñuy jàkkaarloo, muy sëñ Sidi Ali Kunta. Ginnaaw ba ñu nuyoo sëñ Cheikh, waaye nuyu la yow sëriñ Ali Fall, nuyu ki nga xamante bi mooy Pape Samba Anne ak mboolem ñu fi teew. Xam naa la arab ba tijjee woon rek moom lay tijjee. Ba mu jàkkaarloo asmu yi ci tënk. Na ko wéy nag bugg nga ko, waaye nag xaafiya bu daanoo waaw, alxaafiyatu asabu min waawu saakinati maftuhun ma qablaha misla law.
Maa la ko wax.
Mu ne am na ko xaafiya boobu laa bëgg.
Macha allah.
Asmu ne ko andi ko, mu ne ko ndeysaan mun bi najdi axdaanahum saqaahumullahu min an naw. Xaala naw maada nawta lu'lu'u fi duja leylatin xalkatin muslimatin law. Qaala law maada law saara fiha farisul adna alal bihi al ardi man taw. Qaala man taw maada man taw kasihil xadimi lxasa kal baadi yanxudu min aljaw. Qaala jaw maada jawu sama wa riixu taalu bihi fa tama riixu l ard faalaw. Qaala faalaw maada faalaw lima illa min sabrihi fa saara nahwi lqawmi yan aw. Qaala yan aw maada in kunta la tafhamu ma qultuhu fa anta indi rajulun baw. Ma bëgg a wax ne kon tey képp koo xamante bi bëgg na déglu rek, bëgg na dégg rek, na déglu incha allah. Bu déggloo dina dégg Cheikh Sidi Yaxya incha allah.
tey kay Mais tey moom spécial bi moom dañ xam daal spécial lay doon moom incha allah rabbi. Tey danañ gis lu doy waar tey incha allah. Pape, damay bàyyi nga nuyoo nag, mais nooy nuyoo damay nuyool mbokk yi ba pare, ni ngay nuyoo leneen nag après bu ñu paree danañ naa la si wax, mais dama lay bàyyi rek nga nuyu soppe yeeg xar yeeg yooyu incha allah rabbi. Acci bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi tahirin al akramin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu rek di nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan. Gannaaw ba ñu nuyoo ki nga xam ni mooy bërëb bi ba pare di Sëriñ Mbuub, waaye nuyoo boobu nag bàyyi ko ca bërëb ba nu jóge di Njaasaan, ci turu sunu xalifa bu tedd ba di Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Muhammad ibnu Cheikh al Bunaama mi nga xam ni tey mooy xalifatul aam li tariqatil qadriya. Waaye ba tey di dellu di nuyoo ci turu rakkam ju tedd fa nekk te nga xam ni tey kii tey fi nekk kilifa ak jataay bi di fi Cheikh Sidi Yaxya, muy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mii toog, mooy magam tooge xilaafa baayam di Cheikh Sidi Mouhamad wul di Cheikh Sidi Yaxya mu Cheikh bu Mouhamad mu Cheikh Abou Naama. Ñuy jël nag nuyoom di ko teg ci loxol Cheikh Sidi Mokhtar mii nga xam ni tey damay wax ni moom lanu fi xoole tey Cheikh Sidi Yaxya.
Macha allah.
Mu tegal nu nuyoo bi ci loxol Cheikh Sidi Ali wul di Cheikh Mouhamad Abdallah. Mu tegal nu nuyoo bi ci loxol Cheikh Tidiane Aydara mu góor gi Chérif Aydara. Xam naa góor gi Chérif la na gën a miin, waaye mi ngi tudd góor gi Bunaama Aydara. Di la nuyu nag yow Aline Fall bu baax a baax a baax a baax.
Ñu lay fay bu
Di la ñaanal it Yàlla.
Lii ngay yóotu ci sa avenir yaa ko xam, yàlla na Yàlla yokk la ci ba nga yëg ko lool.
Amin, ñu bokk lépp. Amin, amin, macha allah, sallallahu alayhi wa sallam, macha Macha allah.
Bi jaay seydil wujud wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu itam nag mboolem koo xam ni rek tey ànd nga ak ñun ci jataay bi te ñu bokk biir studio bi ak ña nga xam ne ña nga toog ca seeni télé fas yéene teewlu jataay bi ba ñu dellusiwaat incha allah.
Ba ñu dellu si waat am na solo, macha allah. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na leen tey yéen a ngi ànd ak incha allah ñuy waxtaanee ci ki nga xam ne wax naa la jëmm ju tedd ki nga xam ne macha allah dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy miftaawu sirrillahi ahlul widaadihi fa humu nahju sanaahu naylu rasadi, waaye ñoom humul ayatul kubra liman raama waslahu, waaye humul nicmatul uzma li kulli ibadihi, waaye ñoom humul rahmatu rahmani li kulli maadi yunaalu biha aribul aqsal muradi. Macha allah rabbi, danañ ci ñëw waxtaan ci kanam. Ñu présenté ñi nga xamante ni mooy délégation yi nga xam ne agsi nañ fi, ku ci mel ni waa Betuwaar. Te boo ne Betuwaar xel bi dem ci jëmm ju tedd, jëmm ji nga xam ne àddina nga koy jooy, jaamu Yàlla nga koy jooy, xol yaa ngi koy jooy te kenn du noppi, muy ki nga xam ne moo doon noon maamam ci teey ga, ci mbaax ja, ci xam-xam ga, ci tabe ga, ci dëggu ga, muy ki nga xam ne mooy sëñ Bécaye Maodo Kunta. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ak kay Maodo macha allah rabbi ci jaamu Yàlla gi, ci julli si Seydina Muhammad, bëgg yonent Yàlla Muhammad ba jeex. Kon soxna Bintu Daabo tamit ànd ak délégation ñoom soxna Laala ñëpp ngi fiy toog. Yàlla na Yàlla barkeel ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ki nga xam ne mooy soxna Sali, te boo ne Sali nga ne Sali mu Cheikh bu Muhammad, macha allah rabbi, fee nga xam ne rek mooy coofak ànd ak délégation tamit ñoom ñu ngi toog nii fi nga xam ne mooy ci plateau bi, macha allah rabbi. Soxna Sali ñu ngi lay ziare ak njaboot gi yëpp, macha allah rabbi, jeex tàkk ci njabooti Kunta, macha allah rabbi. Waaye nag ki nga xam ne mooy soxna Thié Numa Diop, nekk ci njaboot ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yahya fii ci Kasnack, macha allah, ànd ak délégation bu takku, ñoom tamit ñëw nañ macha allah ànd ak ñun ci émission bi. Kon ñoom ñëpp ñu leen ziare ak ñoom mama Jafe, macha allah, ñoom ñëpp waa kër Jafe yi ñu ngi leen ziare bu baax a baax a baax. Pape, ñu nga ubbi nag ñu commencé li nga xam ne mooy émission bi. Ñëw nga ci dëkk ay leer yoo xam ne kenn mënu la ko wax, waaye parfum yoo xam ne ñu ngi jéglu balaa ñuy duggal foofu tamit xam ne xel day fattu, macha allah rabbi. Waaye tamit ki nga xam ne bokk na ci waxtaan wi, xam naa incha allah bu paree dañ ko jox te mukki mu Cheikh Sidi Yaxya. Cheikh Sidi Yaxya man mu Cheikh Makan Diop. Ku xamoon Cheikh Makan Diop nekkoon kenn ci ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yaxya. Teg naa tey Cheikh bu ñëwee bu ci waxtaanee danañ xam ne macha allah Cheikh Makan Diop ni meloon ci Cheikh Sidi Yaxya, waaye xamoon na dëgg dëgg kuy Cheikh Sidi Yaxya, macha allah. Moom tamit mu ngi di toog ànd ak délégation, macha allah rabbi, ak ki nga xam ne mooy magam di Souleymane Diop, macha allah rabbi, jógee ba Ndofane, macha allah rabbi, ak waa Ndofane yépp tey ñëw nañ ci télé bi, macha allah rabbi, ànd ak ñun ci émission bi. Incha allah rabbi bu ñu demee ba ci kanam ñoom ñëpp incha allah rabbi danañ ci kii incha allah rabbi. Ñëw nga ci dëkk gis leer yoo xam ne Pape kenn mun la ko wax, waaye leer yoo xam ne parfum yi ñu xeeñ kenn mun la ko wax. Pape, yaa ngi xusi leer yi, dugg nga ci kër gi, waaye gis yeneen leer yoo xam ne ñoo gën a leer yi nga passé. Pape, nga gën a yéemu, waaye parfum bi di gën a neex. Nga dugg ci salle bi fekk yeneen leer yoo xam ne kenn mënu la ko wax seen leeraange, waaye nga toog ba mu yàgg rek benn leer na tëll génn ci néeg bi. Bépp leer ba mënoon leer, leer boobu suul na sa leer. Ñu ne ah Pape, li leer gi mooy leer Muhammadu Rasulullah. Pape, nga jàkkaarloog Seydina Muhammad, Ababacar ngi toog ci wetam, Seydina Omar, Seydina Aliyin, Seydina Ousmane, sahaba yépp ngi dar Rasulullahi. Waaye nag macha allah sa jàmbaar ga Cheikh Abdou Qadir Jilani ngi toog, sa jàmbaar ci Cheikh Sidi Maxtaar Kunti, Cheikh bu Naama Kunta, Cheikh Bou Kounta, borom bis bii di Cheikh Sidi Yaxya na bërëg jug taxaw na la Pape Samb Rasulullah ngi nii, sama maama ngi nii. Waa Pape, keroog nooy nuyoo Seydina Muhammad bis boobu?
Xanaa doore ko ci ubbeel ko sunu hymne national bi.
Waaw.
Lu fi am doole moo la ëpp doole, moom Yàlla borom jaam ñi. Soo demee ba Njaasaan, Seydi Alioune Fall, bu nit juddoo subhaanallahi, bu fa nit dëddoo itam subhaanallahi, bu nu koy gunge àndandoo subhaanallahi, ba nu koy dugal ci bàmmeel subhaanallahi.
Wallahi.
Bu fa mbégte amee itam subhaanallahi.
Wallahi.
Ki xam njariñal baat ya ak tolluwaayu baat ya ba jox ñu ko mu sax ci sunuy dënn, kooku mooy Cheikh Sidi Lamine bu. Moo tax li ma laaj bu Cheikh Sidi Yaxya ne woon jomeet ci sama kanam,
La ilaha illallah. Oh.
Ne ma paap kan mooy sama maam, bala ma ko waxal maamam dinaa ko waxal la mu gën a bëgg, te moo di subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Aw leen ko.
Walhamdulillah la ilaha illa subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah. Yaay xanaanu yaay manaan la ilaha illallah. May fàttaliku bu it masaana jot,
Waaw waaw.
ba nu koy génne këram moom Alaaji Cheikh Sidi Yaxya.
Ndeysaan.
Da nga dégg mag ña dar ko naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. Cala koy dooga wayale nag Alioune Fall maamam yoneen.
Noo ko koy woyalee?
Cheikh Sidi Muxtaar gaynde ga ca lan waar nee na li fi gën te ëpp solo mooy la Yàlla def loo koy malaakaam ne yéen ñi gëm defal leen ma loola. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax borom lan waar nee na julli ci yoneen baax na.
Wallahi.
Cheikh Sidi Muxtaar nee na dafa am bés sama maam Sayyiduna Muhammad feeñu ma ci ay nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ma Muxtaar ana loon ma waral dooy faral di julli ci man? Ma ni ko maam booy mosuma jóg ci di julli ci yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad naama xanaa Muxtaar da nga fàtte saw tur. Muxtaar mooy ku nu tànn, te ki nu tànn dafa war a def lu nu tànn. Li ma bëgg mooy nga julli ci man, julli goo xam ni ba àddina sosoo tey kenn mësu koo def ci àddina. Cheikh Sidi Muxtaar nee na ma ni bërët dal di taalif ab téere tuddee ko Nafxu Tayyib fi salaatu ala nabi al habib. Bu la neexee nga ni lubul albaab fi salaati ala nabi al awaab. Danaa ca jukki lenn rek ndax téere ba yëpp xaju fi.
Déedéet.
Borom lan waar nee na allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin Salaatan taalu wa tafawqu wa tafjul salaata jamii man salla alayhi wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom lan waar nee na salaaman taaman aman tayyiban mubarakan kama yanbaghi lahu wa kama huwa ahluhu yawm lamad wa yastaxriqu al-a'dad wa yastawibu al-amdad tab'athuhu ilayhi وتتحفه به من نفحات طيبات بركات ذاتك يا ربنا الكريمة القائمة بجميع الأمداد البركات الطيبات المهنآت غير المنغصات، كما جعلته معدن أسرارك ومنبع أنوارك في عالم الحقيقة، فأمرت حقائق الأشياء بالطواف بحقيقته، ثم شرفته في عالم الملكوت أن نبأته وآدم بين الماء والطين، ثم صيرته في عالم الذر إمام بني آدم حيث تجليت عليهم فقلت ألست بربكم، فكان أول من أجابك بلفظة بلى كند سيدنا محمد.
Ndeysaan. Ski. Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Moo tax Alioune
Aha.
la Cheikh Sidi Mokhtar mujjee wax, manit ca laa jël sof ca ci sama xam-xam bu gàtt.
Aha. Aha. Aha.
Cheikh Sidi Mokhtar dafa ni fa kaana awwala man ajaabaka bi lafzati balaa.
Aha.
Man mani keroog ba Yàlla ne xanaa duma di buur ci yéen, ka njëkk a taxaw wax ni nangu naa kookoy Sayyiduna Muhammad.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog yónneen bu noppi woon keneen du wax ca kon mu ñaaw, nan boole xëy di gontu ngir njukkal rasuul.
Déet. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit bu am ci ngor lu néew war ngaa xalaat yónnent beeg jëfam ci yow nga gëm rasuul. Sa neen nga woon ba nga doonagul dara, sa nekk gi bi nga doonee dara, sak sukuraat ba nga dootul man dara, ëllëg sa fee yowmal xiyaam lu yewen ci yow sante ko Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi. Wallahi.
Nit sa cosaan xanaa xamuloo ni tabaxu ban nga bu nu sol leer, leer googa bàyyi ko ci xayru kuy rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li muy firéey Muhammadoy ka jiitu maam ja Aadama ak yonent yàkku cay rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit bu bañ ëllëg sa ngéem waay waay jullil te woor, génney zakat ajil bëggal ma yow rasuul, te jéem a jëf li Yàlla wax mu jaar ci moom yónneen.
Sallallahu alayhi wa
Déglul ma wax la lenn ci waxam rasuul. Seydi Alioune Fall, Seydina Muhammad nee na lu jiitu ngay tawat jëfal ba wér amee, ñàkk a ngi ñëw sa am nga jëf ca roy rasuul. Sa dundu gi liggéey ca jiitu yow sa dee, jëfal ci man bala ngay tële royal rasuul.
sallam. Aha. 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 Aha.
Gis nga ab xol bu wow ba romb xeer te àggul ci feer, dëkkeel salaat yu jëm ci moom toujours rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Aha. Aha.
Xol ba day mujj nooy ba mel ni fàlle mbaawateen, nga soobu yow ca leeru gaaya gëm rasuul.
Macha Allah. Macha Allah.
Moytul bu baax sa xol bi dem ba mel ni feer, nga réer ba faw dootuloo giseeg Seyduna Muhammad.
Ah. Waaye def leen ni ñu màgg Seydina Muhammad waaye ah.
Arab ba ca Madina, li ma mën a waat mooy bu nit mënoon di jël dundam di jox keneen, kon waxtu wi may wax man dem naa ca sëg ya jox rasuul.
Macha Allah. Wallahi. Aha.
Te kon danaa di jooy di ñaan ba fan yu baay ak fan yu yaay ak saak njaboot ñu jox rasuul.
Ah. Wallahi.
Yónneen ba nee na sa ngëm du mat mukk lu dul dala gënal sa ndey gënal la baay, kon gëmal Seyduna Muhammad.
Waay waay loxo ca kaw waay.
Te kat jalilu ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha la wax Seyduna Muhammad.
In huwa. Wallahi. Wallahi.
Moo tax yombul ci man mindeef di wax ba saay rangooñ di tuuru ngir waxam ja feek waxul rasuul. Juddug rasuul, xayaatuhu, wafaatuhu, lun wax ca moom ba wax ja xóot nga jooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun sunu réew mi mag ñi fi ne kenn gënu leen, ndax danoo jeex ci gëm jalil bëgg rasuul.
Billahi.
Kon nag ñun ñi fi des nañ di ma yoo yàq liggéey biñ fi liggéey.
Wallahi.
Mag ñi danoo bëggante woon bëggoon rasuul. Moo tax buñ la waxee diw lii la wax, waay waay jëlal balance nga natt kook la Yàlla wax wala rasuul.
Billahi. Ah. Ah. Ah.
Nde mag ña woon rusoon nanoo wax ak mbindeef di wax ana ba fàtte Yàlla ak rasuul.
Ah.
Du kenn ci ñoom ku jiitaloon bakkan di wax, mag ñee ka soor yaraange seen dajeeg rasuul.
Déedéet. Wallahi.
Ana soppay Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Macha Allah.
Alioune Fall, sa waaja sama waaja sunu waaja ñun ñëpp.
Sunu waa ji. Sey.
Keroog ba gaaya dee xëccooy ngëneel la, keroog sunu waaja mooy ka jël ndam la.
Mooy kan?
Bàyyi Fatimatu Zahra.
La ilaha illallah.
Ba gaaya dee xëccooy ngëneel la, bàyyu Faatu jël na ndam la.
Gaañaak seen départ course ba, ku ne ngay bàkku te naan affaire bi man la. Waaye jabbaar daal di xool xayrul anbiya ne ko yónneen, gis nga gaañi di bàkku, bu la neexee dawal ànd ak ñoom, bu la neexee toogal fi nga toog. Li ma leer ba leer ma mooy man Yàlla may joxe départ te may joxe arrivé, waaye kenn ci ñoom ñii du daw ba raw la.
Déedéet.
Ñu ne lu tax? Mu ne seen lim ba woon ci ay yónneen, ku raw ci ñoom du cuune mbër la. 124,000 ci ay yoneen la, 313 ñoo raw yoneen ca biir la. Yàlla jël 25, Muhammadul Amin ca biir la, dellu jël ñeent ak Lamin, juróom ñi ñooy ña gën fa Yàlla. Waaye jabaalu xool Muxtaaru naan ko habibi, coow li coow li yow la. Gis nga kalimu la di yoon ci Yàlla Muusa, Xalilu la di yoon ci Yàlla Ibrahima, ñoom ñaar ñii ñëpp ak ña leen jiitu woon ak ña leen mujj ginnaaw, ka leen raw Habib la te mooy Sayyiduna Muhammad. Moo tax bu ñu la nee diw moo fi gën, amul morom, buñ ko fi waxal ku dul sunub yonent jay la. Kol yu weex tàll gaaya jaar ca dem te taqalul góoru Aïcha rek la. Njol maka waaju fi naw sa taay yokkam ci kul du teemu tiim la. La gën du mooy nga jéem a doon ku ndaama ndax mu tiim la yiir la. Kuy wër liggéeyu di xas Sayyiduna Muhammad, jooja waay na door liggéey ba gas kanam la. Sayyiduna Muhammad bu noon mënoon di fay sa tur wi, kon Charlie Hebdo déet mu xam la sa tur wi. Waaju muy sonal ci àddina, jooja waay dina dee deegu ñaaw nu pal la, te deega rek a tee mu dem jahannama, mbugal mu tar la. Kuy wër di xas rasulullahi, mbaa ngay wër di ŋàññi rasulullahi, mbaa ngay caricature rasulullahi, Alioune Fall kooka yamar mu jéem ba xol ba jeex la. Gis nga mu jëm ci dun bi ay naqar dinañ sa too xolam ray ko. Ku gàddu peelam di suuli géej, waaju ko seen yërëm ko dof la. Su Yàlla bindee nga jéem di raaf, day raaf sa tur wa bind ray la. Xanaa jàngloo war a fax naa laka zikraka li alquran la.
La ilaha illallah. Waaye loxo ca kaw, waaye def leen ni waay. Waaw waaw.
Koy bañ ni kii existé wul, di dem ba koy melal garaat la.
Ndeysaan.
Waaye laa xëwa ndax dereta for récolte sa lu maam ja bay la. Waaye gars yi dañoo ñàkk jom rek, nde kuy dóor ba yàgg yuuxu jooy, bàyyi la nga doon dóor lu dóoruwul la. Seyduna Muhammad ci jamonoom noon ya rey nan gëléem, jël see bërit ma di ko tuur Moustapha, lu ñaaw la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa Taïf ñu jël seen dof yaa ki xaj, ñu dóor ko xaj ya mbaw, lu ñaaw la.
Wallahi.
Seyduna Muhammad gas nan mu xóot ngir bëgg ko sërxal, waaye pour mu dee, waaye mu muñ ni Yàlla man fu naaram di ñaan nga baal lii nu may def, nde man sa ndaw laa. Ku am ku mel ni kii jëlal sa dund jox ko Yàlla fay la. Moo tax sama cër yi jalil saxal ci man, na Yàlla def ci ñoom ñu gëm la, ba waaju xool ci man nga baax di sax ci mbaax ba dee ca loola. Man su ma lay way rasulullaay, mbaa ma di la kañ rasulullaay, mbaa ma di la tagg rasulullaay, wax ja day mel ni ñam wu daq lem la, mbaa mu mel sax ni doomi taaw bu yaay jësay 5 at la.
Macha allah. Macha allah.
Gis nga cofeel ga mu jox jooda doom, am naa ci yónneen cofeel gu romb loola.
Macha allah. Macha allah.
Salaatullahi ak salaam na sax ci yónneen mi gën fa Yàlla, waaye laxnatullahi waaju bañ rasulullahi Yàlla na dal la.
Macha allah.
Na ñëpp def ni ñu màggalin ci Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fay la. Bégal nga xol yi, yal na Yàlla bégal la ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teg naa tey képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan TVS te nga bëgg Seydina Muhammad, tey yëgal na sa xol bég na, ndax kenn du yonent Yàlla Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaxfir lakum zunubakum wallahu gafur rahim. Yàlla faalewul kenn ku dul Seydina Muhammad seen maam. Yàlla xoolul kenn ku dul seen maam mu Muhammad rasulullahi. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma naakum anhu fantahu wa man yuti rasula faqad ata Allah. Ma dalla saahibukum wa ma qawa ma kasaba alfuadu ma raa ma zaqa albasar wa ma taqa bil muminina raufur rahimun. Kon Yàlla xoolul kenn ku dul seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Sidi Ali, yow la ñu ubbee waxtaan bi. Gis nga Pape bi mu nuyoo Seydina Muhammad, xam naa bu ko defee keroog Cheikh Sidi Yahya dana la sol manton, dina la teral, waaye Rasulaay dina la teral.
Bu ma paree ci rasulullahi nag jàkkaarloog moom tagg ko.
Ah, jeex na kon, macha allah, dana ñëw incha allah rabbi. Cheikh Sidi Ali, macha allah rabbi, àddina ngi lay seetaan, Sénégal a ngi lay seetaan, jaamu Yàlla yépp ñu ngi bàyyi seen lépp jàkkaarloog TVS, bëgg a xam jëmm ju tedd. Ñu ne ah, kan la ñuy defal spécial TVS? Ñu ne Cheikh Sidi Yahya. Am na ku toog na waa kuy Cheikh Sidi Yahya?
Waa kooku na la kuy Cheikh Sidi Yaxya tey, Sidi Ali, tey boo koy tontu lan nga ñuy xamal kan mooy Cheikh Sidi Yaxya?
Barakallahu. Xam naa di nuyuwaat Pape Samb rek. Ndax ci yonent bi mu ubbee dafa am solo.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Dafay tax jotaay bi leer wàcc fi.
Waaw.
Dafay taxit barke wàcc fi. Donte ñi ñuy waxtaane ñëpp ay boroomi leer lañu. Ñoom it ñoom ñoo doon ni ki mu doon way. Muy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa après nga feelu ko parce que xam naa ñaari jàngkat ñoo ñu seq tey.
Non, tey moom damay absenté.
Waaw. Mi ngi noonu.
Waaw, incha allah.
Barakallahu. Xam nga nitu Yàlla yi di boroom responsabilité yi. Xam nga ku dem ba jiite tariqa.
Ku dem ba jiite tariqa.
Ku dem ba jiite tariqa, rawatina ci réew mi. Rawatina boot tariqa bi mel ni tariqatul qadiriyal kunti yi. Kenn du natable sa responsabilité. Ndax tariqa dafa dugal loxoom ci lépp.
Loolu lu wér la.
Yow nga yor ko ay at. Taaral ko ba mu taaru. Kon defe naa yi ñu war a waxtaanee ci moom, ci wàllu ay qualité am, ci wàllu méthode am, moom Cheikh Sidi Yaxya, loolu la jamono gën a soxla tey.
Macha allah.
Surtout xam nga dañu wax ne yonent bi dafa wax, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo buggee découragé, soo demee ba bëgg a découragé rek, dama lay andil histoire benn yonent tegal la, ndax lan? Sa xel dalaat, sa xol dundaat, nga xam ne kat ñii nga xam ne jaar nañ comme fi nga toll nii nii la woon.
Ski.
Waaye kilifa dafay dalal xelu njaboot.
Kilifa day dalal xelu njaboot.
Ni nga koy dalale mooy ni ñuy war a royee ci yow sa jëf.
Si naan. Macha allah.
Te Cheikh Yaxya dafa organiser woon jamonoom de telle sorte ba léegi jamono nga koy soxla méthode boobu ak jàngalin boobu. Loolu mooy li am importance.
D'accord.
Barakallahu. Kenn dootul waxati juddu.
D'accord.
Ndax def na ko ba mu rafet ba taaru.
Macha allah.
Ci nag qualité yoo xam ne bépp qualité boo xam ne moo war a taaral juddu nit ki. Bu fekkee sharafa la, bokk na ci. Waaye xam nga sharafa fadlullahi la.
Sarafa
Ngëneelal Yàlla la, bokk ak yonent bi ngëneelal Yàlla la, Yàlla moo la ciy boole.
Nekkul ku nekk mu neex da nga koy doon.
Nekkul ku mu neex da nga koy doon, waaye yow liggéeyoo ko, Yàlla moo la ko terale.
D'accord.
Waaw, mu des nag boo liggéeyal sa bopp.
Ah, ñaari sharafa am. Dafa am boo xam ne Yàlla la ko kii, mais am boo xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp.
Sharaful ilmi am na, sharaful nasab am na. Yooyu yëpp ay sharafa la yoo xam ne kenn ku si nekk qualité la bu la Yàlla jox. Waaye dafa am boo xam ne man fadlullaahi la. Xam nga bu ñu ne fadlullaahi rek Yàlla la ko cërale.
Yàlla la ko cëralee.
Liggéeyoo ko. Kon li am solo ginnaaw bi ñu xamee yooyu yëpp, kuy sa baay Cheikh Bou Kounta doyoon na.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñëpp koo ci waxtaanee rek ci baayam nga koy delloo, Cheikh Mouhamed. Mu doy sëkk yi tamit lu mu mënti doon ci royuwaay, ci leer, ci barke, ci lépp. Ay itam li am solo ginnaaw loolu mooy tënku ci tënkuwaay boo xam ne moo lay tënk ba nga bokk fa nga war a bokk, mu may la nga liggéey la nga war a liggéey. Bu dee xam-xam nga fees ko, bu dee leer nga fees ko, te moom daf caa jaar. Dëgg la, dundul ak baayam lu bari, ndax nekkoon na ndaw ci zahir lool, comme niñ ko mën a waxee, amuñu droit sax ne ndaw la, parce que octobre 1913 la gane àddina.
Octobre 1913.
Octobre 1913. Juillet 1914 Cheikh bu Mouhamed Kounta waaw.
Kon mook baayam 10 weer
10 weer la ñu dund. Kon bokk na ci ñi mujjee gis wala bokk moom la mujjee gis. Lan moo fi des? Say mag yi say baay yar, teg leen ci yarin woo xam ne yow ci lañ la war a jaarale. Kon ñàkkoo bàyyi.
Waaw.
Te it kii mag dong la, du bàyyi xewu fa, parce que tarbiya nanguwul loolu.
Dëgg la.
Te ñoom mag ñi nga xam ne ñoo ko jiitu di ay magam, di ay doomu Cheikh bu Mouhamed, Cheikh bu tarbiya leen, ñoom seen tarbiya fi ñu ko commencé du seeni doomi bopp, seeni rakk lañ ko commencé.
Si seen rakk lañ ko commencé.
Ndax xam nañ ne bu ñu leen fi bàyyee woon tey, seeni doom du leen doon, seen rakk leen doon.
D'accord.
Parce que xilaafa noonu la demee.
D'accord.
Responsabilité noonu la demee. Kii mooy sama doom, kii mooy sama baay, te maa ngi nii, sama baay laa toogal. Noonu rek la demee.
D'accord.
Kon tarbiya boo koy jëkkee ci nga xam ne moo jiitu sa responsabilité, moom nga koy moom moo ci njëkk, nga dog caa teg keneen. Muy benn yarin nag.
Macha Allah.
Kon li war rek mooy topp say ginnaaw mag, ñu tarbiya la comme bu fi sa baay nekkoon li mu lay tarbiya.
Macha Allah.
Ba pare tarbiya bu ànd yërmande, waaye nag tegu ci dëgg, amul lem-lemal, ndax xaqiqa nanguwul maslaa ci dëgg. Kon nit ki da nga koy yar, jàngal ko, teg ko fi nga ko war a teg.
Macha Allah.
Ndax li mu nar a yenu ëllëg.
Lu am solo.
Ci saxaraa bi fële daan nañ def Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yu daan nañ def ñaar ay sëtam, ñaar yoo xam ne tey bu doon ci réew mi ñu nekk dañuy sikki ku koy def. Benn daan nañ am soxla mu të lool, ñu xam ne sëti Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yi fi nekk ijaabaa ngi ci ñoom, ku leen merloo, loo leen defloo dinañ ko def. Ñu provoqué leen, moo xam façon provocation bu munti doon ba ñu mer rek. Yedd mu të.
D'accord, lu am solo la.
Ay magam dañoo teeloon a xam loolu ba cadré ko ci encadrement boobu. Ku ci nekk nag ak li nga doon toppatoo.
Est-ce que
Mais moom nee nañu demam jàngi, ñu bari nee nañu ci Cheikh Sidi Lamine la jaare, mu dem gànnaar. Taaba la du xawma taaba dëkk boobu. Baarakallahu, xam na sax ay doomam jaar après. Dama bëgg a wax ne fi nga xam ne moom la ay maamam tënku ci zurriya ginnaaw bokk. Xam nga maa ngi gis diggante daaw ak léegi ñu bëri di insister ci bokk ak uqba, uqbatul mustajab.
Waaw.
Dëgg la, bokk gi am na solo.
Waaw.
Waaye li tënk bokk gi, tënkuwaayu leer bi ko tënk, est-ce que yow tënku nga fa yow?
Lu am solo la.
Su boobaa boo xëccoo ba bokk ak uqba, dese na la boobu. Est-ce que boobu mi ngi ci yow? Te boobu moo am solo.
D'accord.
Parce que Yàlla du def mbiram ci kese kese, mën na def barke nag, waaye ay mbiram bu koy def ci ku liggéey la koy def, ci leer la koy def, ci leer la koy sotti.
D'accord.
Loolu nag moom la ñu tuddee zurriya.
Zuriya.
Beneen bi ci des mooy dafa am benn façon tarbiya boo xam ne yombul.
Ban façon la?
Dem nañ sax ba ni ku teguwul ci zurriya bi zurriya bi nga xam ne mooy zurriya bi mel ni bu kunta tegu du yomb, parce que ci zahir soo ko dee seet je m'en foutisme lay nuróol, mooy tasawuful ilmiya. Bokkul ak tasawufu sunniya. Tasawufu sunniya dafay négocier lu bari, tasawuful ilmiya du négocier dara. Lu la sa tarbiya jox moom ngay def, xalaatoo ci nit ku la sikk wala kii moo debat wala kii moo dof wala kii moo nangam.
D'accord.
Parce que sanctionné ci nit dafa gaaw, waaye moo gën a mooy yoon bi gën a gaaw fa àgg ci Yàlla. Moo tax ñoom ma ne la moom ay magam yi ñu fi fekkoon négocier ñu ci tarbiya ko.
D'accord.
Parce que gisoon nañu ne bés dina ñëw mu dog ci xilaafa baayam diriger.
Maanaam dañu ko teel a préparé.
Yar boobu bu amul woon du baax, donte doomu leer la. Cheikh Bou Kounta nag mooy defaral boppam. Sabab la nag mu jaarale kenn ku ci nekk, boo waree jaar sa baay nga jaar fi, boo waree jaar sa mag nga jaar fi. Moom noonu la organiser moom.
Macha Allah.
Donc ñu xam premier point rek mooy ñu xam ne fii la jaareel tarbiyaam ginnaaw sabab. Loolu ko yóbbu mu jàngi, loolu ko yóbbu mu ñëwaat, loolu ko yóbbu déplacement yi mu doon def. Xam nga lan mbenge bi fii ñëw, góor gi moom a ko gën a xam, Cheikh moom a ko gën a xam.
Incha Allah dinañ si ñëw.
Dafa fekk mu tombeek temps wu deuxième guerre mondiale. Parce que ñii dañu ne 40, ñii ne 41. Barakallahu, kon Faqra la ñu dagg ko foofu.
Incha allah.
Continue ko incha allah après.
Incha allah am na solo. Dégg ngeen ko macha allah ci li mu développé li nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yaxya. Li ma déggee rek mooy la arab di wax nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu misla ma faalu. Maanaam sama la sëñ bi doon wax ne sa ñi ne kii baayam golo, yaay golo, maam golo, bàjjen golo, nga juddu doon golo te moo yëg ci kaw golo, yëg ci kaw garab, bu ñu la golo da ngay dañ lay nax. Ñu ne kaña ku ko gën juddu, tanta kaña, bàjjan kaña, lépp kaña la, te fu kaña génnee ñu jël yet ak xeer dóor ko. Lu war a loolu? Ñu ne jukko ju bon jaata. Kon li ma dégg li nga wax mooy maanaam dañ koo préparé, ñu xam ne yow mii surtout Seydina Muhammad nga, doomi Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane nga, kuy sa maam Cheikh Bounama, kuy sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunti. Kon lenn nga war a mën a mel mooy jub, mooy ku doon ko ragal Yàlla. Teg naa sa wax noonu laa ko déggee. Cheikh Tidiane, macha allah, dégg nga kilifa ga fi mu génnee. Teg naa yow ci même point la ñuy ñëwaat ci kan mooy Cheikh Sidi Yaxya, nga xamal ñu góor googu ba léegi macha allah rabbi.
Waaw, jotaay bi dafa wax boppam.
Dafa wax boppam.
Waaw, wax boppam ci ñaar, ci wax boppam ci lisaanul maxaal ak wax boppam ci xaal.
Ci naan? Waaw.
Dañuy wax nag wal xaalu asdaqu min lisaanil maxaal. Xaal moo gën a dëggu lisaanul maxaal, waaye jotaay bi wax na boppam ci lisaanul maxaal, wax na boppam ci xaal. Pape dafa ubbi léegi, ubbi yeneen ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga jamono dafa giñoon ne du noppalu mu lu dul ma andi ku mel ni yeneen ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa
Waaye mu wër ba sonn, lu na mu def ko, mu mujj ñu ne ko noppalu te nga kafaara sa ngir ngi, ndax mënatuloo andi ku mel ni yeneen ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi, xalafa yaminu ko yaa zamaanu fa kathiri. Mu mel ni li saairi jazair bi waxoon rek moo feeñ ci plateau bi, muy lisaanul maxaal. Dafa toog ci plateau bi mel ni ñu jox ko micro, na ko ñëpp wax nañ waxal. Mu ne kulluhum yamdaxu lillah yéen aashiqi fi rasulillah hadi saa min saatillah yaxdur fiha nabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu rek mooy wax bi. Nee na ñu fi toog ñëpp ñu ngi tagg yeneen ci Yàlla Muhammad, kulluhum yamdaxu lillah.
Macha allah.
Nee na waaye yemuñ ci yéen aashiqi fi rasulillah, ñu am cofeel gu mat sëkk ci yeneen ci Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne waaye hadi saa min saatillah, nee na waxtu yii ñu dajee ci plateau bii ci kaw la gii, nee na waxtu la ci waxtu Yàlla yi.
Waxtu la ci waxtu Yàlla yi.
Waaw, ñu fas yéene cee waxtaanee kenn ko xamante bi kenn la ci góor yi Yàlla yi. Mu ne waaye nag présence yeneen bi alayhi salaatu wasalaam dafay teew, yaxdur fiha nabi rasulillah.
Kon daal maanaam jotaay bi présidence Rasulullah ci teew.
Présence yeneen bi feeñ na fi, présence Cheikh Sidi Yaxya feeñ na fi, te dinaa ko détaillé bu ngeen ma déglu incha allah.
Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Kon yow bi kay seetaan.
Ñaari présence yooyu feeñ na fi. Xam nga Pape daf ko wax léegi ci Cheikh Sidi Muxtaar, dama koy jaar rek bref.
Ndeysaan.
Wax na ko Cheikh Sidi Muxtaar Kunta dafa toog yeneen bi ne ko maa laka laa tusalli alayya, lu tax duy julli ci man? Fa qaala lahu kunta usalli alayka fi kitaabi kulliha, mu ne ko def naa lu ëpp 313, waaye téere bu ma def ci yow yenent bi laa koy commencé, ci yow laa koy tëjee. Yenent bi ne ko maa daakal uridu, bëgg ma loolu.
Macha allah.
Fa qaala maa uridu, mu ne yenent bi waxal loo bëgg, lu loo bëgg rek man loolu laa bëgg, waxal loo bëgg ma def ko. Yenent bi ne ko uridu an ufarida laha taalifan ala xidda, damaa bëgg nga defal ma téere boo xamante ku du man yenent bi du ca nekk.
La ilaha illallah.
Fa faaluhu radiallahu anhu, Cheikh Sidi Muxtaar def ko.
Est-ce que
Waaye li ci yéeme ba mu ko defee ci tënk, dafa gis yenent bi mu ñëw teew, présence yenent bi teew ak njaboot gu bëree bëri.
ah
Ne yenent bi ne ko jàngal téere bi, nee na muy jàng téere bi yenent bi yetamaa yello, yenent bi di jaayu.
Allah.
Nee na waaye wa ana yetama yello xalbatan, nee na man tamit ba may jàng yenent bi, yenent bi di jaay, maa ngi jaay te xawma lan moo ma jaayuloo.
Est-ce que
Mu ne yenent bi moo ne ko naka nga tuddee téere? Mu ne ko tuddee naa ko nafxati fi salaati ala nabi awaab. Mu ne Seydina Abubakar mu ngi ca mbooloo mi, moo ne ko tuddee ko lubb albaab, loolu dafi xeej. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma wax na lu yéeme mu ngi ca, damay jaar rek dem ci Cheikh Sidi Yaxya, dinañ ci wax tey lu yéeme.
waaw. Waaw. Ah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo demee ci Dalaa'ilu Xayraat bu Suleymaan Muhammad Jazuli, nga xam ne kenn du Cheikh Sidi Muxtaar Kunta, waaye kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Abbas al Marsi def na 40 ans yoo xamante bi nee na bu toogoon 60 minutes bëtam tegu ci yonent Yàlla Muhammad, ma adada nafsi bu mu min du compter boppam ci ñu gëm Yàlla. Bañ ko lëñ bëtale mooy sëriñ Imaamul Busayri.
Ndeysaan.
Damay jaar rek uti ci yonent bi, maa ngi ñëw si Cheikh Sidi Yaxya mu nga xamante bi nii mooy borom plateau bi, waaye kii waxtaane Cheikh Sidi Yaxya jaaree ko ci maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñeex mu tuur ci cere la, ñeex bu tuuree ci cere yàqu, dafa dellu palaasam.
Dégguma la Cheikh Tidiane de.
Ma ne kii waxtaanee Cheikh Sidi Yaxya jaaree ko ci maamam rasulillahi, ma ne ñeex mu tuuru ci cere la.
Waaw. Waaw. Kooku moom lekk rat.
Waaw, timnul urs maa daa ñeex buy tuur, ñu ne woy ñeex maa ngi tuur, mu yem ci booli cere, yàqu, dafa dellu palaasam. Kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya.
Macha allah.
Souleymane Mouhamadou Jazuli nee nañ Abu Abbas Masi bañ ko laajee ban tur moo ko may cër boobu, ba mu bëggee gis rasulillahi gis ko, mu ne tur bu ñuy wax mun xamina, mun xamina. Gis nga Souleymane Mouhamadou Jazuli dama ci Dalaa'ilu Xayraat doo ci gis tur boobu, te dafa doon def siyaaxa tourisme, toog ba ndoxam jeex mu gis benn teer, waaye fa lam yëjët maa yaxru bi ma amul baag bu mu mën a génnee ndox mi. Mi wër dégg benn xale bu jigéen bu yuuxu, Mu ne ko lan la lu xew? Mu ne ko lan mooy sa problème? Mu ne ko xanaa bugg a root ci ndox mi jàpp naan, mais oma baag ma génne ndox bi fa lam yajid maa yaxruju bil maa. Mu ne ko yaay kat? Mu ne ko Souleymane Mouhamad Jazuli laa tudd.
Allahu akbar.
Mu ne ko anta alladi yusnika bil xayri, yow la ñu tagg naan yaay sëriñ diw, yaay sëriñ diw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga bugg a xool, nga bëgg a jàpp, bugg a naan, di xool ndox mi, mun a jot ci ndox mi. Mu ne ah. Mu ne ko kon dese nga am cër ci yeneen
La ilaha illallah. Dese nga am cër si
ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko xanaa doo julli ci yenent bi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko sa julli ci yenent bi des na. Xale bi jigéen bi dafa ñëw taxaw ci pindi teen bi di julli ci yenent bi, ni ndox mi di tëb comme ni ko Pape doon defee léegi, ba toll pindi teen bi di tuuru, ñoom ñaar ñu naan ci ndox mi, jàpp ci ndox mi. Waaye Souleymane Mouhamadou Jazuli ne xale bi jigéen bi bi maa nilta haadil martaba, fan nga jëlee cër bi?
La ilaha illallah.
Mu ne ko bi kasrati salaatu ala nabi, bëri lu may julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, kon dala julli si Seydina Muhammad, waaye julli leen si yonent bi waaye.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah.
Wallaay moo tax Cheikh Sidi Moukhtar julli téeréem bu yéema boobu noonu ci yenent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Oh, la ilaha illallah. Aha.
Cheikh Sidi Yahya amut du man di keneen du ko mun a doon ku mën a wax si Cheikh Sidi Muxtaar, Cheikh Sidi Yahya.
Aha. Déet waaye Cheikh, lu tax loolu?
Waaw, xam nga lu tax ku mu doon dafa am ñaar yu mu doon.
Ñaar.
Benn bi mu ngi ko dondee ci turandooram bu ñu ko tuddee, benn bi mu ngi ko dondee ci yeneen ci Yàlla Yaxya. Bokkut ak lu mu dondee ci baayam Cheikh bu Mouhamed, bokkut ak lu mu dondee ci baay ci maamam Cheikh Sidi Muxtaar, bokkut ak lu mu dondee ci maamam Cheikh Abou Naam al Kunti, bokkut ak lu mu dondee ci Cheikh Abdou Khadir Jilani.
Aha.
Dinaa la ko teqaleel yooyu yëpp incha allahu taala anhu.
Sultani.
Gis nga Cheikh Sidi Yahya dafa di kenn ci nit yi Yàlla yi. Xam nga wali kaamil nit ñi ñoo ko waaye xamuñ ko. Moo tax tasawuf boo ko xamul booy wax da ngay làmbaatu rek.
Aha.
Wali yu nit mun na koy doon, mais wali kaamil période la bi gane si nit. Dafay waaw, dafay demee ko ñëw.
Ay période la.
Bu fekkee ne sa giir dund doon nga ko wali kaamil, nee neen sax doo am doom, doo am doom.
Allahu akbar.
Parce que ndox mi sos nit ci jëmmu doomi aadama, tàngoor yaram bi, parce que température normale xam nga ñaata la?
Ñaata la?
Boo bindee xayu waaxidu contre ko xaa ñaata la? 8 yaa 10 waaw 6 xaa 8 alif 1 del 4 37 la lay jox.
Waaw. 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 Waaw.
37 mooy température normale. Moo tax ba demee ci médecin yi ñuy dugal fii loolu gisoo ñuy xool sa température. Mais bu fekkee ne su giru dund wëli kaamil nga, sa température dafay dépassé 37 degré.
Allahu akbar.
Moo tax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani laaj nañ ko ne ko wëli yu ndax mun nañ koy xam?
Aha.
Mu ne ah, mun nañ koy xam de, waaye xam Yàlla moo gën a yomb xam wëli yu.
Aha. La ilaha illallah.
Maarifatu wëli yu asabu wa abadu min maarifatillah. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na xam Yàlla moo gën a yomb xam wëli yu.
Aha.
Ñu ne ko ci naka? Mu ne Yàlla dafa feeñ.
Aha.
Boo xoolee loo gis moom la, loo làmb moom la, foo dox jëm fa ma fa nekk, boo delloo ginnaaw ci moom ngay dollu, lépp mooma.
Waaw. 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 Wallahi wallahi.
Waaye wali Yàlla nag, inna Allah axfa xamsata ashya fil xamsa. Damay introduire terme bi la balaa muy dugg Cheikh Sidi Yahya.
Kon dugal ko Cheikh Sidi nii.
Déedéet, dama koy introduire pour wax la ne Cheikh Sidi Yahya ka mënu koy xam.
La
Yàlla dafa jël juróom nëbb ko ci biir juróom. Axfa ridaahu fi taa, jaam bi topp Yàlla, ngir màndi Yàlla ci jaam bi, Yàlla nëbb na ko jaam bi.
Ndeysaan.
Axfa ghadabuhu fi maasi, jaam bi mooy Yàlla, meri Yàlla ci jaam bi, Yàlla nëbb na ko du fi xaj, waaye ko dugal ma détaillé ko.
Aha.
Moo tax la taxnatu min rahmatillahi inna Allah yaxfiru zunuba jamia.
Ah. Waaw, jamia, wallahi wallahi.
Bokk na axfa waliyu fi xalqi, wali Yàlla ci biir jaam bi, Yàlla nëbb na ko jaam yi. Moo tax Cheikh Abdou Khadir Jilani nee na wali, gisoo militaires yi ak colonel yeeg gaa yoo garaat yi ñuy takk. Cheikh Abdou Khadir Jilani nee na wali Yàlla boo gis junniy garaat, junniy nomination la am. Junniy nomination, garaat yi nga koy taggal junniy nomination la.
Est-ce que
Waaye nee na buntu bu njëkk bi mooy baabul karaama, mu buntu karaama.
est-ce que
Nee na boo tëbee rek yem ci karaama, nee na fa man jaawaduhuma naa la baax yi, yeneen yi sëb dañ la koy xañ.
est-ce que
Cheikh Sidi wax Yàlla nag dafa bokk ci nit Yàlla yi nga xamante bi kenn mënul koy xam.
Allah.
La ko waxkat boo waxoon rek, suma bàjjen moom ma ko nettali.
Waaw. Waaw.
Bàjjen Ummi Taal, bàjjen Ummi Taal kan moo ko jur? Soxna Aminata Chérif. Soxna Aminata Chérif mun na Cheikh maa mun na Cheikh al Bekaay moo ko jur, maa mun na Cheikh al Bekaay, Cheikh al Bekaay, Cheikh al Bekaay, Cheikh al Bunaama. Dama wax ne xam nga Cheikh al Bunaama dafa am wax ju am solo ju mu wax.
Ban wax la?
Wax jooju noonu ak ñaan googu mu ñaanoon Yàlla moo rogalaat ci moom Cheikh al Bunaama, rogalaat ci Cheikh bu Mouhamed Kunta, moo wàcc ci njabooti Cheikh bu Mouhamed Kunta, waaye rawatina Cheikh Sidi Yahya.
Est-ce que
Cheikh al Bunaama def na Yàlla mu ne ah, mu ne ko buñ ñu jàppee nu ñu mel, boo ñu jàppee nu ñu mel am ak ñun affaire, waaye boo ñu jàppee yow na nga mel defal ñu affaire.
waaw.
Dégg nga wax bi pa wala déggoo ma de? Yàlla buñ ñu jàppee ñun nu ñu mel, boo ñu jàppee nu ñu mel am ak ñun affaire.
Waaw. Waaw. Ah, d'accord.
Yàlla nu mu mel, nu nga mel yow, bu la Yàlla jàppee nu nga mel mu am ak yow affaire, waaye bu la jàppee moom nu mu mel mu defal la affaire.
Waaw. Waaw. Bu sax sonn. Mu defar ñu affaire kay, incha allah.
Moo tax Cheikh bu naa ma ne ko Yàlla damaa bëgg mën a suma njaboot buñ ñu jàppee nu ñu mel, waaye jàppee ñu yow ni nga mel, boo ñu jàppee ni nga mel nga defal ñu affaire.
Aha.
Moo tax mu ne bi juudi ka amil laa bi ma natayiquhu bi jaahi rasulillahi xayral bariyati.
Wallahi lazim. Ah. Sallallahu.
Ca tawasulam boobu mu def moom Cheikh al Bunaama ca ala ya adim alxadri ya shami an nida shakawtu nawa farfa ilahi shikayati.
Waaye doo leen def nii ah. Ah. Wallahi.
Dem naa ci Maroc, Mauritanie, ànd sëñ Moustapha Kunta.
Wallahi wallahi. Waaw.
May waxtaan jël xasida Cheikh al Bunaama boobu. Ma ne ala yaa azim al xadri yaa saami ani daa benn naar na ma ala ayyuhal maqsuudu fi kulli xaajati sakatu durra farham ila shikayati. Ma ne ko demunu benn. Ma ne ko zawq bi nga xamante bi caf ko bi nga xamante bi mu nekk ci xasida Cheikh al Bunaama bi nekk ci xasida bi nañu def taxte aat ñu dog bi ba xam ndax nuroo nañu.
Cheikh Bunaama moom maami Cheikh Sidi Yaxya la.
Mooy maami Cheikh Sidi Yaxya moo jur waajur Cheikh Sidi Yaxya.
Macha Allah, moom Cheikh Bunaama fu mu nekkee?
Cheikh Al Bunaama mu ngi nekkoon ndànk naar.
Macha Allah.
Ñëw Sénégal en 1800. Ca yo ko ànd ak dafa Waaye dafa wax ne Yàlla amil Yàlla na nga jëflanteeg ñun.
Macha Allah.
Man Cheikh al Bunaama ak sama njaboot. Ñu ne lan mu ne bu juudu ko sa tabe yow Yàlla. Laa bul jëflanteeg ñun mukk bi maa ca la nga xamante bi nastayiquhu yeyee nañu ko. Yàlla jëflanteeg ñun ci yow ni nga mel, waaye bu jëflanteeg ñun ci ni nga xamante bi mel nañu ko.
Macha Allah.
Moo tax Yàlla jëflanteeg moom Yàlla nu mu mel. Moo tax Cheikh al Bunaama kenn mënu la wax ku mu doon. Ay njabootam kenn mënu la wax kenn kan la ñu doon. Cheikh Sidi Yaxya, sama bàjjen Oumy Tall def na ma waajuram maam mun na kunta moo ko wax ne dañ ko doon wëyal na ko gis naa gor si xam lu mu doon, gis naa gor si xam ku mu doon, gis naa gor su xam lu mu doon. Sidi Yaxya baax njooli mitu naar.
Allahu akbar.
Wax bu rëy la. Gis naa gor su xam ku mu doon, gis naa gor su xam lu mu doon. Sidi Yaxya baax njooli mintu naar.
Macha Allah.
Xam nga lu tax? Man arafa nafsu faqad arafa rabbuhu. Yëgoon na ku xamul sa borom, ku xamul sa bopp mënoo xam Yàlla. Man arafa nafsu faqad arafa rabbuhu.
Dëgg la.
Benn nit ci Yàlla Cheikh Zanun li def na dëgër fit mu nga yem nga toog ñu ne diw nga ne diw maa xam dëgg déedéet, te fekk na boobu xamoo sa bopp.
Wallahi.
Boo xamoo sa bopp naka ngay xamee keneen?
Déedéet.
Man laysa yaarifu ma fi nafsihi batna fa kayfa yaarifu gayra ma wa in alana fatlub li nafsika yaa zallu bi maalika fa fika kanzu min asrari muntaxina. Kon daba xamal sa bopp. Cheikh Sidi nag gis naa gor sa xam boppam. Te loolu dinaa ci ñëw, dinaa ci andi si yu bëri. Suma waajur chéri wax na ma yu ci bëri, gëstu naa ci mag yi. Premier dossier bi ma def ci moom ak xasida bi ma def ci moom naa ko ci.
Macha Allah.
Amul gor gu gën a xam Cheikh Sidi Yaxya boppam.
Est-ce que
Gis naa gor sa xam boppam, gis naa gor sa xam lu mu doon. Nit day xam ku mu doon. Parce que boo xamee ki nga doon ci ngay goree.
Waaw.
Te Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na al abdu yudribul asha wal hurru yakfil isaara. Nee na ndiw buñ ne diw jaam la.
Waaw.
Mën a jaam fa la xas te yem. Ah, mën a jël yet di lay dóor moo gën a sedd diw jaam la, waaye mun a diw gor la mën a doñ na jund.
Est-ce que
Kon gis naa gor su xam lu mu doon. Sidi Yaxya baax njooli mintu naar. Cheikh Sidi Yaxya, xam naa ne boo soxlaa micro bi incha allahu taala ñu jox la ko.
Aca bismillah.
Yàllaa xamoon lu mu doon moom Cheikh Sidi Yaxya.
Yàlla xamoo li mu doon.
Li mu doon.
Macha Allah.
Lu waral loolu Cheikh Mouhamed Kounta dafa am ci nit Yàlla yi ñoo xamante bi nii wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaaru, ñooñu Yàlla bind tànn leen ca aalamu arwaax. Dafay xat waaye kon dinaa doon dugg détail par détail. Dafa am nit Yàlla yoo xamante ni fa la ñuy demee sàkku ne Yàlla man lay ñaan arwaax bee ruuxu bee Yàlla na nga ko boole mu nekk suma njaboot.
Macha Allah.
Moo tax yonent Yàlla Ibrahima dañuy wax ne ba Yàlla na ko inni jaa'iluka linnaasi imaama, tànn naa la ci biir nit ñi nga nekk seen njiit. Xaala wa min zurriyaati, mu ne ko Yàlla bëggoon naa sama njaboot tamit nekk ci biir nit ñi nekk seen njiit. Yàlla na ko à condition lam yanaalu ya ahdi zalimin. Ku tegu sa tànkam, ku ko tegu fi nga xamante fi nga tegoon sa tànk mu ne ca bokk.
Macha Allah.
Yonent Yàlla Ibrahima na ko tànnal ma ci ñooñu, ci ñi nga xamante bi Yàlla leen tànn, tànnal ma ci ñooñu ñu nekk sama njaboot. Yàlla tànnal ko ci ñooñu, moo tax ñu mu jur ñëpp moom yonent Yàlla Ibrahima ay yonent lañ. Cheikh Bou Kounta fa la defee commande. Mais gis nga commande boobu noonu, ma daan ci loolu ci Cheikh Sidi Yaxya tabaarikàlla, ci commande boobu noonu ci la Yàlla dogal ci la gënee àdduna.
Ci commande boobu la si
ci la gënee àdduna. Ci lay ñëw ci tur bi. Xam naa nga may ma 2 minutes rek ma pare, après ñu yegg la foofu. Cheikh Sidi Yaxya, Tur bi dama ne dafa doon ñaar.
incha Allah.
Ki nga xamante bi moom lañ ko tuddee. Boo demee ca xasida gi, nit Yàlla bi nga xamante bi dafa amoon problème, waaye ba mu demee laajte fu ne sëriñ bi junj na ko léegi Cheikh Sidi Ali, ñu ne ko ah sa problème de ak sa jàngoro boo buggee mu wër dafa tawasul ci njabootu Kunta. Ba mu ñëwee ba ci ku ñu tuddee Cheikh Sidi Yaxya, nee na góor yi Yàlla la boo xamante bi moo jëloon 70 nit, mu def leen ñi ay wëllu yu sànni leen ci ay gox ne leen dem leen ngeen tasaare fa diine islam te di ngeen dee mukk lu ngeen dajee man. Kooku la ñu tuddee Cheikh Sidi Yaxya. Yéegal ca kaw ki nga xamante bi mooy yenent Yàlla Yaxya. Cheikh Sidi Yaxya dafa jël jukko yu bëri ci moom te dinaa ci ñëw incha allah bu ñu ñëwaatee ci waxtaan. Xam nga Yaxya muy firi dund.
Dund.
Waaw, Yaxya.
Waaw.
Moo tax Yaxya baax xamante bi yutla ala tifli zakar. Zakariya.